Laay laay la laa. Ndeysaan, mbokk yi, Malick Ngom moo nekk seen diggante Laurent Ndiago ak Moustapha Gueye numéro 2. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo, mbokk yi, combat spécial bi moo nekk noonu. Laurent Ndiago, Laurent Ndiago, l'expérience face à la jeunesse. Laurent, ki ngay bëreel, expérience bi dafa bari. Kookoy Moustapha Gueye numéro 2. Kooku moo donn le premier tigre de Fass, moo donn le deuxième tigre de Fass, ndaanaan la. Waaye yow, ki ngay bëreel, Moustapha Gueye numéro 2, xale bi ngay bëreel xale la, am na doole, telewul bëre, te saa buy ñëw ci stade bi day lamb si. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, ñoom ñaar ku ci nekk sa pied droit nga jiital. Tafa Gueye numéro 2, laay laay la laa, moytul, sa kaw la jëm, sa kaw la jëm, sa kaw la jëm. Laurent dóor, Tafa Gueye dóor na, ñu ngi xeex, sa kaw la jëm, da lay juumloo. Laurent, expérience bi, Tafa Gueye dafa am expérience. Laurent, Laurent, Tafa Gueye dafa am expérience. Wax naa la ko, nee naa la moo doon le premier tigre de Fass, nee naa la moo doon le deuxième tigre de Fass. Ñu dem xooli VAR, ñu dem xooli VAR. Pourtant maa ngi ko koy wax de, nee naa ko moytul ki ngay bëreel, ndaanaan la, dafa doon bëri expérience bi dafa bëri, mën na laa nax. Laa ilaaha illallaah. Ñu déglu VAR li muy wax, ñu déglu. Dañ leen di waat, arbitre bi ñëw na, arbitre bi ñëw na, arbitre bi ñëw na. Ñu consulté wu lu ñu wax. Waaw, Tafa Gueye daan na ko, waaye Laurent, wax naa la ko. Baal ma dugal sama.
Tafa Ba dafa ñëw. Kii 2 millions la ma may. Tafa 2 millions la ma jox. Barki Serigne Bamba, waa Pikine kontaan naa.
Tafa.
Tafa Ba mii.
Tafa Ba mu Cerno Ndomba.
Bu Cerno Ndomba. Keroog laa ko baax ne ko Tafa Ba, réew maa ngi lay coow. Te ki réew mi coow rek moom da ngaa baax. Nee na ma utal financement ma jox la nga liggéey. Loolu jeexul.
Mais booy bi da nga koo nax.
Dama ko doon duma, dama ko doon rey.
Mais wuy ma.
Yow maa ngi suñu doom nay nag.